لو في عتاب بالجسم تكرار.
لأنه للهدى والنور جرار، قلبي له في عتاب الجسم تكرار. لأنه للهدى والنور جرار، قلبي له في عتاب الجسم تكرار. لأنه للهدى والنور جرار، يلوم جسمي دهبا في الجلوس بلا علم ولا عمل ولا سخران. ما زال للخير يدعو ويسوء، ولسعادة دهبا وهو قرار. يلومه وهو في قهر وفي كبل، بإذن ربي والمقبوس.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وخير خديمه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نور وقلبي أرشدا. Mbokk yi, maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaara, di siyaara sëñ Mbàkke Jóob mi nga xam ne moom laa dendal, mu def liggéey bu ama am solo ci liggéeyal Sëriñ Tuubaa ci jumtukaay yi, te mooy Alwirdul Maaxuus ak yu baree bare bari yoo xam ne aju ci murit, bu fexe ba mu jàppandi ci loxoy mboolem taalibe yépp. Loolu liggéey boobu liggéey bu ama am solo la, bu rëy la itam, boo xam ne itam mën naa ne foofu la liggéey bi nekk. Sëriñ Tuubaa, murit yépp ko bëgg a liggéeyal, waaye am na ñoo xam ne am nañ tawféex dal ci loo xam ne da lay wóor ne lii moom luy bëggloo sëriñ bi la, lu sëñ bi bëgg itam ku ci jëm la. Ndax bari na ci àdduna bi ñoo xam ne bëgg nañu jëfandikoo wérdu wi, te xëy na mënuñoo gis ku leen ko jox, mënuñoo gis sax mbind mu wér moo xam ne mën nañoo am dogu ci ne mii kat maanaam ci sëñ, maanaam mooy wérdu wa sëñ ba joxe woon, ndax mbind yi ak tas da ci tasaaroo. Am na ñoo xam ne fi ne kurus rek fi ne mënuñu ko am. Yàlla def na ci ginnaaw mu am réew moo dem, sama kurus am jafe-jafe, mu bëgg koo noslu, waaye réew ma yëpp amul fu ñu fi nose kurus. Moo tax lu am na loo xam ne yomb ci noonu ni ak ci bërëb yi, waaye du jàppandiwut ci ñëpp. Loolu nag moom lii mu liggéey nii daa yombal lépp, nga xam ne kurus a ngi ci moom, bu sa kurus wadde itam moom mën nga cee yem. Maaxoos itam bu wér a ngi ci, boo xam ni mooy nusxab sëñ Mat Lam Jóob Dagana bi, te mi ngi liggéey xëy na ci yeneen nusax yi wér te bàyyi ko ci sëriñ bi. Waaye itam du yemut ci loolu, foo mën a nekk itam waxtu julli yi di nga ko mën a xam. Xibla gi sax nga xam ne ni ma ko waxee léegi, sëñ Amsa mu baax moom yi, Amsa Sëy, yàgg naa ko wax application boobu ngeen fexe ba dugal ci xibla gi, waaye moom it fex na ba xibla gi am ci. Alquranul karim itam, boo yorut ab téere wala ab kaamil itam, foo mën a nekk boo ci yemee ci kéem liggéeyam bi di nga mën a jàng alquran ci sunu mbind yi cosaan yi ak yeneen mbind yu yees yi ak yeneen jàppandal yu bare bare yoo xam ni moom wan na ma ko léegi. Loolu nag sëñ Mbàkke noo ngi la ci ndokkeel, di ñaan suñu borom nangul la liggéey bi te def ko muy mbégum sëñ Tuubaa. Addallu alal xayri ka faa'ilihi, loolu lañ yàgg a wax. Am na ñoo xam ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam sax moo ko daa wax, mooy ki tegtale aw yiw kooku moo ki ko jëf benn lañ. Maanaam fi ne képp ku jëfandikoo ak fu mën a nekk ci àdduna bi ba ilaa yawmi diin, maanaam lu mu am ci tuyaaba rek fi ne yow dañ la ko bindal incha allahu taala, yaag mboolem ñi la jàppale ci liggéey bi. Moo tax liggéey bi mel ni am solo. Sëñ Tuubaa loolu yi la daa wax, àdduna lépp lu waay jëf rek, man sanna sunnatan xasana, loolu di tàbb ci sunna xasana itam. Loolu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko njëkkoon wax, mooy képp koo xam ni jëf na ak jëf ju baax am ñu ko ca roy, ñooñee luñ ci amee rek dañ la ko bindal yow mi ko njëkk a jëf. Loolu nag liggéey yi da ci tàbbi fi ne fu waay mën a ne, fi ne xibla gii rek mën na woyof ci yow ci boo nekkee suñ dëkk yi, waaye am na réew yoo xam ne boo fa demoon tey maanaam xibla doo mën a xam fu mu féete, ndax jàkka Fi ne tey fii ngay gis sooroor, fii ngay dégg nodd itam. Am na réew yoo xam ne fa nekk ba jóge fa ay at te doo dégg ak nodd, ndax dañuy aaye ko nodd. Kon lii liggéey la bu am solo boo xam ne xëy na ñun ci réew mi danañ ko jariñoo, waaye ñu ne bitim réew yi ñoo koy gën a jariñoo. Waaw, kon noo ngi la ci ndokkeel, di ñaan Yàlla mu nangu ko te dolli la kattanal, bari say kam itam, yokk la itam xalaat yu gën a rafet ba nga gën a mën a liggéey ay xalaat ak ay mbir yu gën a kawe yoo xam ni suñu xel demagu ca. Daraja Sëñ Tuubaa, yaa ak mboolem ñi la ko jàppale ak mboolem ñi liggéeyal Sëñ Tuubaa rek, ni ki Sëñ Mbàkke Mbegere mi nga xam ne loolu laa ko jàppe, dama ko gis mu jàmbar lool ci liggéey bi Sëñ Tuubaa bi. Sëñ Tuubaa am képp ku ko yëngul rek, noonu dana jàpp ne noonu ngay jàppale, donte noonu defuñu dara, waaye jàpp ne noonu nga ko defal. Ba tax na moom noo ngi leen ci siyaar, di leen ci sant, di leen ci ndokkeel, di leen ci ñaanal nag Yàlla suñu Borom tabaaraka wa taala mu gën leen a kattanal, gën leen a dooleel, gën leen a xelal, ba maanaam ngir mën cee àgg fu kawe njort. Waaw, liggéeyal Sëñ Tuubaa nag lu duun la moom, lu am njariñ la itam. Yow mi ciy liggéey moom, nes tuut da nga gis jeexit ji, waaw, te kenn du la ko wax. Loolu moom tajriba la, lu ñu natt la ba gis ko. Waaw, kon nag yal na ko Yàlla nangu te gën leen cee kattanal ci daraja sëriñ bi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
آياتك لا تتناهى سرمدا ونقوات بالهدى عن قلبها بالقلم. أرسله الله إلى كل الورى مرتلا، ذكرا عليه أنزلا، هدى لذي التعلم. أجب بذلك الكتاب، فيه هدى وصواب، فيه الكتاب والجواب لربنا ذي القدم. هو الشفاء من كل